قرآن كريم محفوظ، والمؤمن اللي يفوز يشفع له في البلوى.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa habibina Muhammad ibni Abdillah, Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokki julli di mbokk Sénégal, mbokki diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci nuyoo bi gën a tedd di nuyoo àjjana, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barke Yàlla na tuuru ci kaw seen kaw, waaye Yàlla na tuuru ci réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Mbokk yi, tey dañ leen indiloon benn thème, incha Allah. Ñi nga xam ne noo safoo chaîne bi di Umma Abbasiya, ñoom noo ko sàkk woon ci ñun. Dañ ni ma woon naa leen waxtaanal ci ki nga xamante nii mooy Hudu Hudu Souleymane, picc bi nga xamante ni nii dafa bokkoon ci armée yonent Yàlla Souleymane bi, te picc boobu moo gën a siiw ci armée bi. Kon tey moom lañ leen indil, incha Allah, pour waxtaanal leen ci yéen ñi nga xam ne yéen a safoo chaîne bi di Umma Abbasiya, incha Allah. Hudu Hudu Souleymane moom leen di ñëw ak yéen tey, incha Allah. Tey Souleymane sax taxunoo jóg, mais booy waxtaanee Hudu Hudu di nga laalaale yonent Yàlla Souleymane, parce que mënoo wax Hudu Hudu te waxoo pa Souleymane, parce que Souleymane moo moomoon Hudu Hudu, mooy patron. Hudu Hudu Souleymane bi ci gën a siiw, moom Yàlla mayoon na ko loo xamante ni nii ci xam-xam sax mayu ko ay nit. Picc la woon. Sénégalais yi ni ngi koy woowee jàmm Jóob, su ma juumul jàmm Jóob, am na ñu koy woowee jàmm Jóob. Dafa am beg, am karaw gu sëq fii ci kaw bopp bi. Yenn saa yi di nga koy gis ci àll bi. Xaw ma picc boobu la am déet, mais picc la boo xamante ni nii barke moo lalu ci moom ak leneen ak leneen loo xamante ni laluwul ci picc yu bëri. Kooku mooy picc bi nga xam ni daan mën naa la wax ni daanaka mooy noobulu picc yi, comme ni alburaax nekkee noobulu fas yi, kapsu Ismaïl, xaru yonent Yàlla Ismaïl ba nekk ko noobulu xar yëpp, waaye gilemu yonent Yàlla Saalih nekk ko noobulu gilem yëpp. Picc mi nga xam ne mooy hudhud, moom noonu la nekk. Bépp picc mooy sa chef, mooy sa noobul, moo la féete kaw, ndax ni ko Yàlla indee ci alxuraan. Yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla da ko tàggataloon njanaaw yi, jinne yi, ngelaw li, lépp la ko Yàlla tàggataloon lu bokk ci armée am, waaye da cee bokkoon ci armée boobu hudhud. Loolu yaa ngi dégg ci alxuraan suñu borom di wax naan: wa waritha Suleymaanu Daawud wa qaala ya ayyuha nnaasu ullimna mantiqa at-tayr wa utiina min kulli shay inna haadha lahuwa alfadlu almubin. Wa xushira li Suleymaana junuuduhu min aljinni wal ins wattayri fahum yuzaun hatta ida ataw ala waadi nnaml qaalat namlatun ya ayyuha nnamlu udxuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Aaya bi di dem di dem di dem ba fi Suleymaan, Yàlla di waxe nag ak Suleymaan nan: wa tafaqada at-tayra fa qaala maa liya laa ara al-hudhuda am kaana min al-ghaa'ibin la u'adhibannahu 'adhaban shadida aw la adbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultaanin mubin. Fa makatha ghayra ba'id fa qaala ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Sadaqa allahu al-azim. Yonent Yàlla Suleymaan nee na dafa mus a génn benn bis dem ci àll bi, àll bu yaatu, waaye àll bi amul ay garab. Dajale fa armée bi, waaye dajale picc yëpp, rappel picc yi, picc yëpp teew. Bi mu rappelé jinne yi, jinne yëpp teew, ñëpp teew. Yonent Yàlla Suleymaan nee na mu xool picc yi, daal di wa tafaqada tayra. Bi mu xoolee picc yi, rappelé leen, fa qaala maa lii laa aral hudhuda. Mu daal di waaw, man lan moo tax gisuma hudhud tey ci biir picc yi? Am kaana minal ghaa'ibin, wala dafay nekkul. Lan moo tax mu hudhud, ban sañ-sañ la am ba tey picc yëpp teew, moom teewul? Suleymaan mer ci sensé, daal ni nan la uazibannahu azaban shadida, giñ naa ni bu ñëwee fii moom hudhud dinaa ko mbugal mbugal mu tar, aw la asbahannahu, wala ma rey ko, aw la yatiyanni bi sultaanin mubin, wala mu indil ma information bu rëy, wala aw lay wu leer nañ lu mën a teg sama loxo pour du ma ko def dara. Nee nan fa makasa gayra baid. Biñ toogee ab diir bu ndaw rek, fa qaala ahattu bi ma lam tuhit bi. Hudhud picc bi daal di dugg si, naaw ñëw, daal di teer di raam, fekk picc yëpp taxaw. Am picc yi ko teel a xamal ni ko yonent Yàlla Suleymaan buur bi mer na de, tëkku na la. Mu ni lu mu wax? Mu ni nee na la u'azibannahu adab, dina la mbugal mbugal mu tar. Picc mbugalam buñ koy mbugal mooy su laaf yi ngay suqi, suqi ay laafam, suqi ay kawaram, du man def dara, du man naaw. Loolu mooy mbugalum picc, naftu riche.
Aw la asbaxannoo waat na tamit nee na boo moytuwul dana la rey. Bi gën a garaaw nee na aw la yatiyanni bi sultaani, wala ngeen indi ko information bu la, wala ngeen indi loo mën a teg ci loxoom. Jin picc yi teel ko wax Hudhud, moroom piccam yi noo ko dimbali teel ko wax. Lan la Hudhud def? Fa makasa gayra baid fa qaala xattu bi ma lam tuxit bi. Hudhud daal di ñëw teew. Souleymane ni ko foo nekkoon? Mu ni ko laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. Indil naa la tey loo xam ni musoo koo gis, gis naa loo xam ni yow musoo koo gis, xam naa tey loo xam ni musoo koo xam. Parce que moom muhandis la woon, ingénieur la woon ci ba nga ci suuf dafa xam yàlla da ko cee mayoon. Bu jëlee begam beebu samp ko ci suuf si day am ay information, waaye fu mu ko samp day xam ni fii am na ndox wala amul ndox. Te àll boobu nu demoon Souleymane dafa soxla woon foofu am ndox, gisul Hudhud, moo xam ni Hudhud loolu moom moo ci gaaw pour nu xam ni fii am na am ndoxam déet. Gisul Hudhud, loo taxoon mu mere ko, loo tax Hudhud bu ñëwee daal di ko indil naa la xibaar gu rëy rëy rëy. Beg bi fu mu ko mësaan teg day xam ne fii am na ndoxam déet, te wala mu am ay information yu rëy ci la gisee Balqis moomu la reine di Saba. Dinañ ci ñëw ak yéen incha allah. Bi mu ñëwee Souleymane ni ko loo gis, wax ma li nga gis, aw la yetteen ni bi sultaanin mubiin, wala nga indil ma loo mën a teg sama loxo, wala xibaar gu rëy goo xam ni buur da koy bëgg. Mu ni ko ah, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, damaa gis ci àll bi ci benn dëkk bu naan Saba benn jigéen moo fay buur. Wa utiyat min kulli shay, lépp loo xalaat rek am na ko, lépp looy xalaat ci nguur am na loo xam ne sax yow amoo ko, lépp ngir bëgg a ngandal information bi rek pour Souleymane bañ ko def dara, parce que boobu tiina te xam nañ Souleymane mën na ko def lu ne. Wala arshun azim, mu ni ko am na arsh boo xam ni chaise boo xamante ni nii nganda gim nganda yow amoo ko, rafet gim rafet amoo ko, chaise ba loo xalaat ci or ak jamaa urus moom la nga ko defale. Femme bu jigéen boobu di la reine di Saba Balqis moo ci toog. Souleymane ni ko ah, mu ni ko waaw, mu ni ko wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min dunillah. Mu ni ko bi gën a garaaw maa ngi ko fekk moog soldaara bi ak ñi ko topp ak waa dëkk ba jant bi leen di jaamu, jaamun yàlla. Wa zayyana lahum sheytaan a'maalahum fa saddahum ani sabiili fahum laa. Souleymane metti saase. Souleymane daan ni ko nag pour ma xam ni yow Hudhud li nga wax ni dëgg la, parce que xibaar gi rëy na te buur day bëgg yenn information yi. Mu ni ko ah, bala maa xam ni li nga wax dëgg la dinaa la jox ab lettre nga yóbbu ko, boo ko yóbboo sànni ko si ñoom. Souleymane am lu mu bind ca lettre ba jox ko Hudhud. Hudhud daal di départ. Loolu la ko Souleymane wax, qaala sa nanzuru asadaqta am kunta min alkaazibin. Qaala sa nanzuru asadaqta am kunta min alkaazibin. Souleymane ni ko ah, li nga wax neex na de, waaye dinaa xool ba xam wax nga dëgg wala da ngay fen. Asadaqta am kunta min alkaazibin, wax nga dëgg wala da ngay fen. Mu ni ko waaw, wax naa dëgg kay. Souleymane bi jox jël lettre bi ni ko idhab bi kitaabi haza. Mu ni ko boo demee sama lettre bi yóbbu ko, fa alqih ilayhim, nga sànni ko fa ca pale ba ca fii Balqis nekk. Summa tawalla anhum fanzur maada yarji'un. Soo paree nga wan leen ginnaaw, nga daal di ñibbisi, nga xool ñoom ni ñuy tontu. Balqis moo xëy rek gis lettre bi, tijji lettre bi, nu bind ci innahu min Sulaymana wa innahu bismillahi rrahmani rrahim alla taalu alayya wa'tuni muslimin. Balqis daa di woo soldaaram yépp, woo njaboot gi yépp, ni leen ah gars yi, ab lettre ñëw na fi de. Luñ ci bind? Nun lettre bi yonent yàlla Suleymaan moo ko fi yónnee. Lu mu ci wax? Mu ni lettre bi innahu min Suleymaan, mi ngi jóge ci ku naan yonent yàlla Suleymaan, wa innahu bismillahi rahmaani rahim, nee na mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani dina woo ci jàmm lan allah taalu alayya wa tuuni muslim, nee na ngeen ñëw te jébalu si. Suleymaan a bëri doole. Ñëw leen Balqis yaa ñi nga àndal yëpp, ñëw leen wuy si ma te ngeen jébalu si, wa tuuni muslimin. Après Balqis dajale njabootam, yaa ayyuhal malaa'u aftuuni fi amri maa kuntu qaati'atan amran hattaa tashhadun, wax leen ma lan ngeen gis ci mbir mi, musuma jël benn mbir te diisoo ma ci yéen. Mu laaj gaa yi armée beeg yooyu, wax leen ñoom it ñu jëfandikoo seen xel ak doole. Lan la wax? Qaalu nahnu ulu quwwa wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzuri maadha tarji'un. Fanzuri maadha ta'murin. Wal amru ilayki fanzuri maadha ta'murin. Ñu ni ko ah, mbir mi ngi sa loxo de, ñun ñu am doole lan, ñu am kattan lan, ñoo yor armée bi gën a am doole, mbir mi daal mi ngi sa loxo, xoolal ni nga koy bëggee nu doxale ko noonu. Fanzuri maadha ta'murin, xoolal loolu dugal rek nu def. Balqis ni leen demewul noonu de, li ngeen wax ni ay mbirum doole man waxuma loolu. Daan ni leen innal muluka, buur yi, ida daxalu qaryatan, buñ musaan dugg ci ab dëkk, afsaduha, dañ koy yàq, rajaxe ko, wa jaalu a'izzata ahliha zilla, ñu jël ña fa gën a tedd jàpp leen ay jaam.
Wa kadhalika yafaalu, nii lañ daan def. Mu ni nag léegi yabaluma armée, def ma dara. Ni ko looy def? Mu ni wa inni mursilatun ilayhim bi hadiya, damay jël teraanga ju bëri ci alal, or, urus, jamaa, yónnee ko ko. Inni mursilatun ilayhim bi hadiya fa naziratun bima yarji'un. Ma xool na moom ba xam addunaa ko yor ñor wala mbirum Yàllaa ko ñor. Mu jël teraanga ju bëri jox ko ay armée bi, ñu yóbbul ko yonent Yàlla Suleymaan. Doo def gars yi indee teraanga jeeg alal jeeg yooyu, yonent Yàlla Suleymaan daf ko gis rek mer. Lan la ko wax? Falamma jaa Suleymaana qaala tumiddunani bi maal, falamma jaa Suleymaanu qaala tumiddunani bi maal, fama aataani Allahu xayrun mimma aataakum bal antum bi hadiyatikum tafraxoon. Mu ni ko yow alal nga may jaay, alal nga may jox, li may Yàlla jox moo gën fuuf yow li nga may indil nii. Mooy mulku gi ko Yàlla jox, parce que yonent Yàlla Suleymaan moo ni woon Yàlla nag ma may nguur goo xam ne doo ko may ci kenn. Yàlla may ko ko. Rabbi ighfir li wahab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yàlla daat koy may. Mu daan ni leen dellu leen, boo demee nag na ngeen di Balqiis, irji ilayhim, dellu leen ci moom, fala natiyannahum bi junudi, ne ko yonent Yàlla Suleymaan nee na dina la dikke armée boo xamante nii laa qibala lahum biha, kenn mënu koo dékku ci àdduna, musoo koo gis te amoo doole résister ci arme boobu. Wala nuxrijannahum minha azillatan wa hum saaxirun, te bu reppee dinaa ko na jël si génne ko ci dëkk bi mu nekk ku tuuti ku doye di. Balqiis xam ni li yonent Yàlla Suleymaan wax nii du ay caaxaan. Balqiis daal ni ah kon damay dem wuy ji. Ci la Balqiis déparé dem wuy ji yonent Yàlla Suleymaan. Keroog la yonent Yàlla Suleymaan nag daal di xam ni picc mi nga xam ni mooy hudu hudu wax na dëgg. Hudu hudu Suleymaan mi picc mi nga xamante ni nii mooy chef picc yi. Pare saa nga dégg am ñu naan am na picc mi dugg àjjana mooy hudu hudu Suleymaan, am na fas yi dugg àjjana mooy alburaaxu Seyduna Muhammad, am na mbaam mi dugg àjjana mooy ximaaru Uzayr, am na xaj bi dugg àjjana mooy kalba saabul kahfi. Waaye yooyu yëpp dinañ ci ñëw ak yéen incha allah ba xam lu wér la wéru wérul incha allah, parce que barakatu Seyduna Muhammad moom mën na lu ne ba fas mi mu daan war mën a dugg àjjana, waaye barka yonent Yàlla Ismaayil mën na lu ne ba xar min ko remplacé woon keroog mu mën a dugg àjjana. Waaye hudu hudu Suleymaan, barke bi Yàlla ma yonent Yàlla Suleymaan, loolu lépp mën na ne. Waaye incha allah hudu hudu Suleymaan pare gunteen ak yéen, waaye dinañ ñëw ak yéen ci ki nga xam ni mooy patron mi yonent Yàlla Suleymaan, ci nguur gi ko Yàlla mayoon ak la reine di Saba Balqiis nan la wuysee keroog ba mu ñëwee, lan la gis yonent Yàlla Suleymaan, ban puissance, ban doole la imposé keroog Balqiis, ba lan moo tax Balqiis ñi wuy si Suleymaan, ak ba mu ñëwee fan la mujj, dafa jébbalu tuub tuubam tuubul yëpp. Incha allah dinañ ci ñëw ak yéen incha allah suuratu Namli incha allah, nga xam ni mooy saar bi nga xam ni moom la Yàlla tudde xorondom yi, moo leen di nettali histoire bu neex bii. Xorondom yi Yàlla da ko tàggataloon Suleymaan, tàggatal ko jinne yi, tàggatal ko njanaaw yi, waaye tàggatal ko nit ñi, waaye tàggatal ko ngelaw li. Kooku mooy yonent Yàlla Suleymaan. Incha allah hudhud bii nu jël tey jii ci moom day lu ndaw, day kenn koo xamante ni ci armée bi la bokkoon, ci njaboot Suleymaan la bokkoon. Waaye gis nga loolu niñ si jàngate mooy nit da ngay teey, boo teeyee rek teey mën na la woon lu ne. Yonent Yàlla Suleymaan keroog ba mu meree dafa ànd ak sogom teey, loo tax hudhud Suleymaan daal koy indil information boo xam ni tey jii jëriñ na ko, waaye jëriñ na àdduna yëpp, waaye jëriñ na Balqiis ak ñam àndaloon ñëpp ba fan mujj ba tuub ak lépp. Incha allah dinañ ci ñëw ak yéen ci beneen jotaay incha allah. Lu si jub rek ngeen xam ni ci ka màgg suñu borom, waaye lu si dëng rek ngeen xam ni ki toogoon di waxtaane ci ñàkk xam-xamam ak ñàkk matam la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
قرآن كريم محفوظ، والمؤمن اللي يفوز يشفع.